École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu. Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limité. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Man mbërum làmb laa. Mbër ngay dugal sa kër, yërëm ko laa la wax. Sa jabar bu dof dofloo, sa jabar bu moolee, bu ñàkkee fayda, kenn waxatu ko. Ziar, kontaane, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon mbokkum réew mi, ci seen chronique saa su ne nu leen koy faral di defee ci seen chaîne leader, seen international C'est le bon TV. Di béggee groupe C'est le bon yépp ñu nekk Sénégal di jàpp ci chaîne bi, ña fay liggéeyee, commencé ko ci DG bi Zos, wàcc ba ci Mbay Logique ak ñoom Pocok Capo Lyrics, One Elis, di leen bëggee ñoom ñëpp, ak fans club bi ñoom Mbéri Sila, Mbéri Kayre, Ajaratu Mbéri Kayre, Aliou Salzar, ah, ak Princesse Mia Diallo, ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci chaîne bi. Di leen wax aussi, yéen ñu may suivre, di leen suivre chaîne bi. Chaîne bi laa leen suivre loo, maanaam li Alaaji Sidi Lamine Niass sunu papa waxoon ni Walfadjri yéen askan wi yéen a ko moom, mais xam leen ni C'est le bon TV Kona moomu ko. Philosophie la, concept la, sénégalais yépp ñoo ko bokk. Kon dama bëgg ngeen ni ngeen may suivre, dee leen suivre noonu chaîne bi. Bépp émission bu dugg ci chaîne bi, dee leen ko teewlu, parce que ñoom Mbaye Logique ak ñoom Dieng Sala, Oustaz Dieng Sala, ñoo ngi def waxtaan wu am solo. Bëgg naa ngeen leen di jàppale ñoom it, di leen teewlu, parce que lu am solo la ñuy wax, ndax c'est le bon moom lépp lépp a bon. Waaw, c'est le bon, c'est le bëggee kontaan, continuer mer maîtriser. Su dee gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay invité à ce que nga abonné. Doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay, mais doo lay site internet, commentaire, partager, aimer et abonnement. Kon loolu rek lañ leen di sas. Ku am 2000 yoo may, may ko ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di ñaanal ñëpp tabaski jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi nag, tey Balla Gaye la ñuy ñëwaat ci moom la ñuy ñëw, duñu ko tàyyi, ndax Balla Gaye 2, il faut nuy wax ci moom, ndax bokk na ci ñi nga xam ne dañuy génn ci penc mi di wax loo xam ni waxuwul, wala ñuy def loo xam ne defuwul. Te comme ñun moom amuñu problème personnel ak kenn, mais képp ku génn ci penc mi def fa loo xam ne defuwul wala wax fa loo xam ne waxuwul, ñu jàpp ni lii mën na am impact ci dundinu nit ñi, dinañ la recadrer ci yar ak ci teggin. Kon nag tey Balla Gaye la ñuy yóbbu VAR, ginnaaw bu mu toogee ci plateau wax fa lii.
Cette dernière sortie yi, même ce côté Casamance bi, daa mel ni am na lu ñu doon gën a réclamer ci sa présence. Gis la.
Gisatuñ la nan la daan gisee bi fi Double Less nekk.
Est-ce que
Non, man lépp lu ma xam foofu, sama papa moo xam. Man sama papa moom jàdd di muy yóbbu.
Mais léegi gisatuñu ngay def caravane, gisatuñu nga fay dem, wala yaa ngi fay dem te kenn yóbbu ko?
Non.
Non, wax dëgg Yàlla, gëj naa fa.
Gëj nga fa. Lu tax?
Voilà.
Babacar, Babacar, yow Babacar.
Fen moom du ma ko def.
Babacar, posé ko question bi.
Waaw, non, moom la loolu.
Fen moom du ma ko def.
Waaw, lu tax dematoo?
Ah.
Lu tax dematoo fa?
Déggoo ma ne sama papa moo doon gàddu ma yóbbu foofu, xamatuma. Waaw.
Kon suñu la déggee mooy sa papa bëri na fu mu daan indi ay ñaan, xamoo fo, xamoo ñaan fu mu daan jógee.
Non, di vrai.
Xamoo ñaan yi fan.
Non, parce que léegi soo xoolee encadrement, même sur le plan contrat.
fi gars yi dugg.
Ah.
Babacar, fi gars yi nekk nii.
Xam nga tey ji Babacar.
Waaw, foofu laay jëm, foofu laay toog léegi.
Babacar.
Foofu laay toog.
Babacar, Babacar.
Foofu laay toog.
Bàyyi ma ñu xaaral Babacar.
Non, mais bàyyi ma ma yegg.
Babacar, dama loo ñaan Babacar.
Maa ko junj, sa papa da lay gàddu, da lay yóbbu foofu.
Donc ma ne xanaa xale bu ndaw nga boo mënatoo xam
Déedéet, bàyyi Balla xam.
Gis ngeen li Balla Gaye de yëkkati ba tax ñun ñu ñëw ne dañ koy tontu.
Gis naa nag ñëpp tontu ko, waaye façon wi ñu ko tontoo ak bi ma bëggoon ñu tontoo ko ko, tontoo wuñ ko ko, moo tax ma ñëw ne xaaral ma tontu ko. Encore Balla Gaye yëkkati kàddu yu sew, yu tuuti, yu mees, teg ko ci kaw Casamance. Stigmatisation bi ñuy wax, ñu yaakaar noonu ni doomu Casamance yi ñoo koy xeex. Balla Gaye 2 dafa ubbil porte képp ku bëgg a stigmatiser waa Casamance. C'est très dangereux ce qu'il a fait. Mooy que Balla Gaye 2 nee na moom Casamance xamu fa dara, baayam moo ko daan jàpp di ko yóbbu. Mais sant Yàlla ba kii mbay, waaye tur bi lay fàtte si fin bi, parce que bu dee payi ay ñoom Bécaye Mbaye ak ñoo kooku nekk CNG, ñooñu moom dañu war a bàyyi toog ci plateau, parce que nit boo ko invité da nga koy dimbali, nit ki boo ko invité da nga koy wax dëgg. Mais invité nit muy wax ay conneries nga ko ciy bàyyi, loolu saraxe nit la, du bëgg nit. Te dama seetlu Bécaye Mbaye day invité nit muy xuus ci ay conneries, mu koy bàyyi muy wax ba des fois sax mu ko ciy jàppale. Def na ko Papa Sow, mu toog di wax ay troisième mandat, di xuus ci conneries, Bécaye Mbaye di ko puus, di ko jàppale. Xam nga te moo ne woon plateau kenn du fa wax lu dul, kenn du wax politique, booy taxee ñëw fa di ñaan jàmm, di ñaanal Ousmane Sonko jàmm, ñu ne ko bu mu fi amee. Mu invité Papa Sow, Papa Sow wax lu ko neex ba ne day jàppale Macky Sall ci troisième mandat ak lu mu mën a doon, ba man mii Papa Sow toog fa di ma waxal lu dul dëgg. Defaat na ko ci Balla Gaye, da lay invité ñu bàyyi la ngay xuus ci erreur. Balla Bécaye Mbaye ni nga mel ci làmb fekke lépp. Balla Gaye su toogee naan Casamance xaw ma fa dara, Casamance man sam papa ma daan jàpp di ma fa yóbbu. Au moins tu es un témoin des faits. Au moins yow en tant que communicateur, en tant que journaliste làmb wala bokk xawma noo doon présentateur, war nga ko indiwaat en tant que sa doom, ne ko bul dugg ci yooyu, bul wax loolu, Casamance fa nga dëkk, fa nga cosaanoo, indiwaat ko. Mais da ngeen ko bàyyi muy xuus naan ko ah kon yow xamoo fa woon dara kon non. Mais Balla Gaye dañ ko ñu war a dimbali la ci plateau bi. Mais heureusement booy bi sax nee na ko ndax sa papa, yow xale bu ndaw nga ba sa papa moo la daan gàddu di la fa yóbbu. Léegi nag pour wan leen ni Balla Gaye dafa réer, te c'est normal, alalu mbooloo ku ko lekk léer. Bi muy lekk alalu làmb, xam alalu làmb lañ ko ngéntee, mais bi mu lekkee alalu mbooloo, alalu mbooloo ku ko lekk, coono yi sénégalais yi nekkee, jafe-jafe yi sénégalais yi nekk ni yërëmatoo leen, ngay lekk seen alal. Ah, noo def ngay xuus nag, noo def ngay réer, noo def ngay wax ay tëj penc, noo def ngay wax ay conneries, c'est très normal, parce que fa mu teg tànkam moo baaxul, fa mu dugg moo baaxul. Képp kuy jàppale Macky Sall munoo fexe ba doo torox, munoo fexe ba doo toroxal sa bopp. Kenn du la toroxal nag, góor du la toroxal, jigéen du la toroxal. Yaay wax lu lay toroxal, yaay wax lu nit ñi di génnee ci yow. Xool leen ko nag, ñi mës a transhumé yépp ñoom ñooy toog ci plateau yi ñi wax lu leen nit ñi di xeebee. Xool leen ko ci Cheikh Yérim, xool leen ko ci Moustapha Diakhaté, xool leen ko ci Idrissa Seck, xool leen ko ci ñépp ñoo xam ne ñu ànd ak Macky, ñooy toog ci plateau yi di wax li leen àddina di xeebee. Balla Gaye 2 moom c'est à son tour. Keneen ku dul ñoom boo génnee wax toj penc. Képp kuy jàppale Macky Sall mënatoo génn di wax lu nit yi mën a dégg, mënatoo génn di wax lu nit lu xel di nangu. Léegi nag pour won leen ni dafa am ay complice, maanaam Bécaye Mbaye moom kuy toog ci plateau am bee te pare woo, moom moo lay saraxe, ndax du la dimbali. Nit bu juumee wala muy wax erreur, Balla Gaye war na toog naan man Casamance xaw ma fa dara. Balla Gaye def ay caravane Casamance, Balla Gaye jóge fii di ca munu xëccoo na sax ba Eumeu Sène ba nar a xeex ak moom ci maa la ëpp Casamance, maa la gën a dëkk Casamance. Balla Gaye yaayam dëkk Casamance, Balla Gaye papaam di waa Casamance, Balla Gaye du ndamoo Casamance, lu mu am ne Casamance. Tey Casamance nekk ci difficulté, soxla ay doomam, Balla Gaye dee ne man du ma doomu Casamance, man xaw ma dara Casamance, man sama baay moo ma daan yóbbu Casamance. Bécaye Mbaye nga xam ni Balla Gaye waxul dëgg, Babacar arbitre nga xam ni Balla Gaye ku ñu war a dimbali la. Léegi nag ñu dem déglu Balla Gaye VAR li koy weddi moom, liy weddi ni moom waxul dëgg, liy weddi ni Balla Gaye heure bi nga xamante ni tey la waroon taxaw gën a tiitaroo Casamance, tey la lâché waa Casamance. Ndax lan? Ndax politique. Ndax lan? Ndax Ousmane Sonko. Gars yi, ñu dem déglu, ñu dem seetaan caravane bi Balla Gaye doon def heure bu amee ndam ba tuddee ko caravane de la paix en Casamance, daan fa ànd ak ay waa écurie Balla Gaye yépp. Ñu dem seetaan ko, dellusiwaat ci plateau.
Ah, mbër mi di Balla Gaye bi mooy ñetteelu yoon muy amal am ndaje ngir tox tànk jàmm fële ca Casamance. Mu amal ko 14 jàpp 21 ci weeru octobre bi ñu nekk. Balla Gaye nag dem ci gox yu bëri, ñi ko dalal bokk na ci way fipp ya, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewal nguur ak askan wu nga xam ne ñoom ñooy waa Casamance. Ci bërëb yi mu dem bokk na ca Bignona, Sédhiou ak yeneen ak yeneen. Balla Gaye ne dina def kéem kattanam ba jàmm dellu siwaat foofee ca Casamance. Dañu dem Casamance fekki fa suñu naataango Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy.
Buur lamb ji Balla Gaye 2 nekk ndaw Malifara, moom ñëw na fii gox yu bëri fii ci Casamance naturel. Balla Gaye 2 nekk roi de Guédiawaye, moom nag mu ne lu ko indi mooy Casamance daal di am jàmm.
Nous savons tous que la Casamance a traversé.
Ku ne xam na ni diwaan bi di Casamance, guerre bi daf ko sonal, ba tax na buñ amee mbër mu mag mu mel ni Balla Gaye, nekk roi des arènes, ñëw fii ngir waxtaan ak askan wi ci lii di jàmm, mu bàyyi lépp mu doon def, def ay sacrifice sax, wàcce ci terrain bi tey, loo xamante ni ñun dañ koy rafetlu. Am nan chance daje ci yoon wi ay ndaw yoo xamante ni MFDC ñoo leen yabal.
Après le Diagoon dans la brousse.
Moom nag fépp foo xamante ne dem na fa, délégation bi, autorité administrative yi dalal nañ leen.
Ñun jàmm rek la ñuy ñaan. Kon donc bu ñu demee bay ñaan Yàlla jàmm pour mu defal ñu ko fii nga xamante ne moom mooy Casamance, di Sédhiou, di fépp foo xamante ne ci région Sénégal la bokk. Kon donc loolu dafa neex ci biir xol.
Ngeen jàppale ñu ci, parce que ay jeunes ñoo koy def, ay jeunes moo mënu ñuy dugg ci biir àll bi di wax ak ñoom, di jàmm sant ak ñoom, ba loolu yëpp ñu fas yéene dañ. Tey ñu ngi leen jox suñu bopp, ngeen jàppale ñu ci liggéey bi, yombal lañu en tant que doomu Casamance, en tant que doomu sénégalais.
Gouverneur bu Sédhiou moom nag di ne jot na tem pour Casamance daal di am jàmm.
Tous les jeunes doivent s'inspirer de l'exemple de ces gens-là.
Ndaw ñi nekk ci Sénégal yépp war nañoo roy ci kii di Balla Gaye, ndax lii mu def, ndax jàmmi Casamance jar na ko. Casamance faw jàmm daal di fi am, loolu la ñëpp war a dox seeni tànk ngir mu am, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar, te Casamance ci biir Sénégal la bokk.
Avec les jeunes de la Casamance, l'espoir de la Casamance et du pays.
Gaynde Pakaaw moom nag ànd ak ay xaritam nekk ay bërikat, ñoom yëngal nañu trop askan bi.
Gis ngeen, lii dafay gën a weddi li nga xam ne moom la Balla Gaye encore une fois wax ne moom Casamance dañ ko daan gàddu di ko fa yóbbu. Reportage bi bu ngeen ko dégloo, gis nga ay yooni yooni yoon Balla Gaye 2 dem na Casamance ngir lan? Ngir nee na la paix en Casamance. Dem dëkkam, Balla Gaye da daan dem bay lim turu Casamance yi, Sédhiou, Pakaaw, xawma lan, Malifara. Moom ak Lac de Guiers, fu ñu mus a toog, ñaari doomu Casamance yi lañ den woowee.
Di gërëm suma waa dëkk, waa Casamance, rawatina di gërëm ñi nga xam ne fi teew ñëpp, samay supporter fu ñu nekk rek.
Di nuyu suma waa mbokk, waa Casamance bu baax a baax a baax a baax. Waa Sédhiou, waa Malfara, waa Bignona, waa Kapa, waa Oussouye, waa Karantaba. Fépp fu Casamance nekk rek, maa ngi leen nuyu bu baax ak supporteru Balla Gaye 2 fu ñu nekk.
Tey Balla Gaye 2 nee na sama baay moo ma daan yóbbu Casamance, te encore une fois man xaw ma fa kenn, xaw ma fa dara. Ñu demaat dégluwaat Balla Gaye 2 ci meeting bu nga xam ne meeting Macky Sall bi mu bëggee def deuxième mandat am bi 2019, ba mu def Casamance, woote mbooloo mu takku, Balla Gaye dem fa fecc fa, yëkkati fa ay kàddu ca Casamance en tant que doomu Casamance. Nañ dem ñu dégluwaat meeting boobu la fa Balla Gaye wax, ñu dellusiwaat.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan nañu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen wax ne seen taxawaay ci président de la République Macky Sall, ndax tey yéen a tax Macky Sall di falu. Te yaakaar bi ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñu ngi leen di yaakaar Yàlla fal ko deuxième mandat. Tey may wax ci mbër yi, li Macky Sall defal bëri na, duma ci débat, duma ci wax lu bëri, parce que man mi daan ñëw fii Casamance di def la paix en Casamance, di dugg ci àll bi di xam te li nga xamante ne baax na wala baaxul. Saa yi ma ñëwee dama koy rendre compte. Yàlla dogal tey lépp nee na meññ, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci liggéey bi nga xamante ne moo koy def. Di nuyu waa Goudomp, fii laa cosaanoo, fii la suma yaay cosaanoo. Di nuyu Alioune Sall mi nga xamante ne moom laa fi àndal tey, di suma xarit, di suma lépp. Di nuyuwaale Benoît Samb ak Doudou Ka bu baax a baax. Di leen wax ne en tant que leader, président taxawal tabaxal nañu stade bi nga xamante ne tey xalaatuñu woon ne dinañ ko am, te Yàlla dogal na lum ñu mus a dig wala lu mu wax ne dina ko def, def na ko. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defar ko premier mandat mu gañe ko jël bu set wicc.
Bu amul benn werante. Jërëjëf, monsieur le président.
Yéen a gisal seen bopp. Kon nit jàpp naa ni Balla Gaye dafa peut-être gémmiñ a ko jàpp, parce que yow ngay wax, nga xam ne li ngay wax du dëgg, ñi nga toogal xam ne li ngay wax du dëgg, te ñi nga toogal xam nañ ne li ngay wax gënul ci yow, ñu war laa dimbali, ñu bàyyi la ngay xuus ci erreur. Moo tax yàlla na Yàlla yërëm naafiq, yàlla na Yàlla yërëm naafiq. Naafiq baaxul, parce que naafiq moo lay xam ne yow ci erreur nga ne, li nga wax du dëgg, mu bàyyi la ci biir. Te Bécaye Mbaye loolu la dund, te loolu la teg loo Balla Gaye aussi. Mais daal, en grosso modo, lu ñu mën a wax rek mooy man moom waru mbëri bettu ma. Balla Gaye 2, boo xoolee, du Balla Gaye kese. Bu ma ñëwoon ci Boy Niang, moom laa gën a xam sax que Balla Gaye 2. Ñépp ñu leen doon jàppale ba ñu doonulee dara, boo xoolee dañ leen a bax. Balla Gaye 2 dëkk na kër président écrit Balla Gaye, Moussa Ndiaye la xuma, je ne sais pas, jëkkër ja, jabar ja mayoon na PK sax suma mag ay meuble. Balla Gaye kër kooku la dëkkoon. Avant boobu amagul kër. Balla Gaye ci ay loxo la nekk ba nu muy tolloo. Balla Gaye 1 bi li mu ko defal, baayam defalu ko ko. Balla Gaye bi mu demee ba nekk, ba commencé nekk champion, pour mu wax la seen wor, baayam dafa ñëw xëccoo, yàlla na leen Yàlla yërëm, dañoo ñëw nangu li nga xamante ni moom mooy manager bi ci Balla Gaye 1, tee ko ñoom, maanaam 10 % bi Balla Gaye 1 war a am. Balla Gaye Ndour nga xam ne ba dara doonul dara boobu, Double Less xamul sax kuy Balla Gaye, lijjantiwu ko. Balla Gaye 1 di leen yeb ci oto, di leen indi jàmm gën. Oñaa Ndiaye mu ngi may seede, moo ma koy nettali, moo leen daan yeb ci super, moom les 2 ak Elton, di leen indi jàmm gën, di leen indi mbapatu mbapatu fépp. Boobu Balla Gaye gëmu, Double Less gëmul ni doomam dina doon mbër. Balla Gaye 1 di ci daw, di ci daw ba Balla Gaye nekk champion. Balla Gaye 1, du ma wane vidéo parce que dafa génn àdduna, toog ci palaat, toog na ci mbaaram mële fële ca Géejawaay fi muy yattee, taxaw ne sama tànk bi feebar bi, gisuma benn mbër, kenn taxawuma, Omar daf maa seetaan. Ku mën a seetaan Balla Gaye 1, Balla Gaye Ndour nga xam ne moo la defal lépp ci làmb ak ña nga daan àndal, du ma lim ñépp, nga bon leen ginnaaw. Tey soo wanee waa ginnaaw waa Casamance, waru leen jaaxal. Tey soo wanee ginnaaw Malick Gakou, tey nga xam ne Géejawaay kenn daawul wax tuddoo Malick Gakou, Amadou Sall ñëw, ngeen faxas Malick Gakou fële, indi Amadou Aline Sall, dimas Aline Sall, Aline Sall, Aline Sall. Kon yow boo waree waa Casamance tey, du ñu bett ñun. Xanaa kan lay bett? Ku leen xamul, ki xamul mbër. Mbër ngay dugal sa kër laa la wax, man mbërum làmb laa. Mbër ngay dugal sa kër, yërëm ko laa la wax. Sa jabar bu dof dofloo, sa jabar bu moolee, bu ñàkkee fayda, kenn waxatu ko, del ngénte rek. Mbërum làmb ngay dugal sa kër, soo amee rakk bu rafet wala mag bu rafet, soo dof dofloo, boo góorgóorluwul, di nga di daanaka da ngay jékki-jékki dootoo xam, da ngay mel ni championnat Qatar. Mbër ngay yërëm, dugal ko sa kër ndax faa ko, mu yaakaar ni yow dof nga. Mbër ngay jël sa xaalis di ko ko may ndax bëgg ko, ndax faa ko, mu jàppay la dof. Barki Muhammad. Mbër ngay dugal sa kër laa la wax, nga am mag bu jigéen wala rakk bu jigéen, boo moytuwul chaque 2 jours ñu tànt buntu kër gi. Li ma leen wax dama ko xam, maanaam mbër laa, Yàlla na mu Yàlla suturaal. Man sax yaa maa gën a dëng garabu yooyu, Yàllaa ma dimbali ba ma man ngéntewu ma te aw ma jabar. Kon mbërum làmb wor ci deretam la nekk. Mbërum làmb torox ak bon ci ñoom la fokk. Lépp loo leen defal baadoo la, dañ naan ñoom ñoo ko mérito. Mbërum làmb noonu la mel. Mbërum làmb nee na loo ko defal jikkoy baadoo la pire, danaan sama ndey moo ko liggéey. Billaay, xam naa ci ay anecdote yu bari ñoo xam ne ay mbërum làmb di ànd ak ay nit wor leen, ñooñu mënuñoo génn wax sax li leen mbëri def. Lu garaaw laa ci jigéen, ci xaalis, ci lépp lu mu mën a doon. Mbër ngay àndal mu yor 100 000 ci poosam, lekk say 50 000. Billaahi wallaahi, li ma lay wax dama koo xam, dama koo dund. Mbër ngay àndal laa la wax, nga ànd ak moom ci jafe-jafe, nga koy teral, di ko defal lépp, nga nekk ci ay jafe-jafe. Mbër mi doon mbër ak politicien ñooy am oto bu paan la, suy xas ba tàkk abal na la. Je parle en connaissance de cause, boole naa ci sama bopp. Mbër a gën a bon lu Yàlla sàkk. Lu garaaw laa leen di wax nag, parce que lii ku mën a toog Balla Gaye de heure bii nga xam ne waa Casamance heure bii ñu ngi leen stigmatiser, jàpp doomu Casamance di ko toroxal. Buñ la jàppee brigade wala manifestation di la laaj noo sant, Saaxo nga sant wala Jaata nga sant wala noo sant. Stigmatiser waa Casamance, jàpp Ousmane Sonko doomu Casamance, tëj ko ki këram, di ko toroxal, jiñ ko lépp, jiñ ko viol, jiñ ko sàcc, jiñ ko torox fenkat, jiñ ko lépp. Mu nekk Ousmane Sonko mooy criminel bi gën a mag ci Sénégal, di doomu Casamance, ñu teg ay tuuma ci kawam di ko toroxal. Balla Gaye de ngay ànd ak Macky Sall dem ba Casamance di ko campagnal, Tey daal dëkkoo Casamance parce que tey Casamance neexul, parce que sa làmb jeex na, parce que bëreetoo, parce que Casamance am nañ beneen leader bu dul yow, muy Ousmane Sonko. Tu es jaloux, dëkkatoo Casamance ndax da ngay bëgg, da ngay ragal ñu ne la kaay jàppale Ousmane Sonko. Léegi moo tax nga bañ a dëkk Casamance. Ñun soxlawuñ sa soutien, Balla Gaye. Balla Gaye, Ousmane Sonko, àddina ñoo ko bëgg. Macky Sall dafa con rek, dafa dof rek di stigmatiser waa Casamance. Waa Casamance ñoo gën a tuuti ci projet bi. Projet bi c'est international te Juan Branco mu ngi koy wane. Juan Branco du Casamance, du sénégalais, français la. Français yi la njëkk attaqué ngir seen defit bu bon bi ñuy def ci biir réew mi, te moom c'est un français. Kon bu ngeen yaakaaree ni Pastef dafa nekk benn parti politique bu ngeen di dissoudre en traquant ses leaders wala di toroxal leaders yi, non. Pastef philosophie la, mentalité la, concept la. Kon Balla Gaye 2 tey doomu Casamance ñu jóge Dakar bëgg a dugg Casamance, torox tànge la, mettit la si ñoom. Balla Gaye 2, heure bii waa Casamance ñoo la soxla, ndax yaa leen soxla woon ci sa carrière, di leen woo, ñu lay jàppale, di la soutenir. Les vidéos sont là, caravane yaa ngi nii, ils ont été tout le monde toujours derrière toi. Tey nga délaissé leen moment bi leen Macky Sall di toroxal ak nguuram gu bon. Balla Gaye, yaa bon. Man lii moo ma ci wax loo, maanaam moment bii, moment bi dafa, maanaam contexte bi, moment bi mu tombel la, moment bi ngay génn ne man duma Casamance, sama baay moo ma daan gàddu, du ma fa yóbbu, xaw ma fa kenn. Moment bi dafa am solo, mooy moment bi Macky Sall jëlee stigmatisé waa Casamance, moment bi Macky Sall ak gouvernement bëgg a gëmloo waa Casamance ay rebelle lañ, ay nit yu bon lañ, waa Casamance gëmuñu Sénégal, ndax dafa am benn leader politique bu ko sonal politiquement, xamul nu mu koy def, mu bugg ko toroxal, bu ko stigmatiser. Balla Gaye, moment bii la la Casamance soxla woon, moment bii la doo Casamance soxla ay doomam, ay porteur de voix am, ay leader am. Moment bii nga wan ginnaaw waa Casamance. Yaa bon, yaa bon, fa bon tàmbalee fa nga fa bon yem fa nga tàmbalee. Yaa ingrat, yaa ñi mel ni yow. Balla Gaye 2 moo mën a toog ne Casamance xamu fa dara ci contexte bii nga xam ne doomu Casamance jóge Casamance dem Casamance jafe-jafe la, ñuy jàpp ay doomu Casamance di leen jiiñ ay rebelle, di leen tëj ci kaso bi, di jàpp ay doomu Casamance di leen toroxal. Tey Balla Gaye, Casamance waroon soxla sa soutien, nga taxaw ne yow xamoo Casamance. Yaa bon. Sa caravane de la paix bi nga doon wax, alal moo ci làqatu woon, xaalis moo ci làqatu woon, dafa am ga nga doon lijjanti sa bopp ci caravane bi, waaye nekkul woon bëgg Casamance. Tey lépp leer na, moo tax yàgg bawul dara. Kon gars yi, ngir Yàlla ak yonent bi, sant leen Yàlla bu baax au lieu ngeen am lu leen metti. Yàlla mu ngi leen di wan kan mooy kan, parce que 2024 yàggatul. Ku dul xalaat nag après 2024, lu la neex defal. Man Kona mbokkum réew mi maa ñëwoon tey doon leen wax jikko mbër. Lépp lu ngeen xalaat ci lu maanaam wor wala dara lu ngeen di gis ci mbër yi, am na lu ngeen xam, am na lu xam ne xam naa ko sax, man mënuma koo wax ndax bon ak yées ak pratique bu bon ak ingrat ak mën a fen, mën a fàtte démb. Dañuy ànd sax ñoom mbër entre ñoom di lekkante. Non, c'est grave. Maanaam làmb moo yéeme. Man mbërum làmb laa. Maa ngi sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla génnee ma ci totalement sax, sama xel sax bañati xalaat loolu, ba buñ ma joxee combat sax ma ni bëréew ma. C'est très grave ce qui se passe, c'est très grave li mbër yi di def, li Balla Gaye de def, c'est très grave. Mais dara, ce qui ne nous tue pas nous rend fort. Képp koo xamante ne tey jii yaa ngi taxaw nekk noonu Sénégal, Yàlla dina la wane bëccëgu ndar kàmm, yaa koy waxal sa bopp. Te Balla Gaye moo waxal boppam ne moom noonu Sénégal la, noonu Casamance la, musul gëm Casamance, daf leen soxla woon di leen utiliser. Moment bi jeex na, léegi moom mu ngi ci boppam. Léegi nag fulla mooy jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Lu mu metti metti, lu mu xat-xat, dañuy egg fu ñu jëm. Yes we can. Jaa ngeen jëf.